Mbokk yi, mu ngi noonu, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañu koy dooree ak liggéey bi nga xamante ni waa brigade spéciale de recherche bu douane def na ko fii ci diwaanu Thiès kaay. Ñoom nag, gannaaw bu ñu jotee ab xibaar ni juróom benn nit ñu ngi ci diwaanu Thiès di def li di trafic de faux billets, rawatina nag di raxas billet noir, moo war nag ab ay takk der daal di def seen descente fii ci diwaanu Thiès kaay, jàpp lu toll ci 300 million ak 14 yu teg 800,000 yu teg 4600 ci kopparu CFA. Ñoom nag waa douane sax daanaka mbir moomee ñu ngi ko jàpp ci week-end bi waxtuy 10 heures ci suba foofee ca quartier Balabé. Ñoom sax daanaka bu ñu jàppee samba boo yooyee nga xamante ni liggéey bu salte lañ doon def, jàpp nañu toll ci daal 5400 billets noirs yi nga xamante ni dañ koo defoon ay coupure de 100 dollars bu américain. Ñoom nag sax daanaka gannaaw bu ñu leen tegee loxo, dañ leen daal di yóbbu rek foofee ke gendarmerie bi. Enquête bi buuree nag, ñu daal leen di jël yóbbu leen foofee ca parquet bu Thiès. Mu nekk nag mbir moo xamante ni saa su nekk dañ koy nemmeeku fii ci diwaanu Thiès kaay, ndax yenn saay ci gox yu wéeti la samba boy yi di daje foofee di def li nga xamante ne moom moo di raxas billet noir yi, waaye itam dugalaat ko ci biir marché bi. Waral sax daanaka yenn saay Thiès kaay dañ fi nemmeeku faux billet di fi circuler lool. Waral nag jamono bi liggéey bu rafet bi nga xamante ni diwaan def na ko lëkkaloo ak gendarmerie, tax na ñu daal di teg loxo samba boy yi nii. Ñu àddu rek ci mbirum immigration clandestine, daal di wax ci 100 sénégalais ak 62 yi nga xamante ni lu tàmbale ci talaata tey jii daal di leen jëlee foofee ci diwaanu Maroc, rawatina foofee ca Dakhla, andiwaat leen fii ci diwaanu Sénégal. Doomu sénégalais yooyu nag seen bébét moo nekkoon dem foofee ci diwaanu Espagne, waaye nag seen gaal moom moo daal di teer foofee ci diwaanu Espagne nag, gannaaw réer bi nga xamante ni réer nañ ko foofee ca diwaanu Espagne, rawatina nag ci digg géej bi. Ñu bëri ci ñoom nag jóge foofee ca diwaanu Saint-Louis, waaye itam ñeneen jóge ci diwaanu Joal, ñi jóge ci diwaanu Mboro. Mu nekk nag ay gox yu fasantikoo yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réewum Sénégal, te bëriwaana ci gox yooyee sax daanaka fala doomu Sénégal yi di jóge ngir dem foofee ci diwaanu Espagne. Ñeneen ñi sax itam yenn saa yi Mauritanie lañ leen doon jëlee départ ngir bëgg a dem foofee, waaye ñu bëri ci ñoom daal di teew foofee ci diwaanu Maroc ngir jaaxle. Ñoom nag jamono bi volontaire rek ngir bëgg ñibbisiwaat fii di seen dëkk. Dañuy dem rek foofee ca diwaanu Joal, daal di àddu rek ci mbir mi nga xamante ni am na foofu diggante nappkat bi di wokki turu Opuy ak ay ñetti xale yu jigéen ñi nga xamante ni daal daanaka sax ñoom dañoo am borom kër. Bu ñu ñëwaatee ci mbir ni mu demee nag, moom daf doon sekk ak ñoom, yor seeni ay vidéo, waral nag mu leen doon chantage ba képp koo xamante ni daal xemmem na la wala bëgg a tëdd ak yow, da ngay ñëw par la force daal di koy fekk si ci néegam boobee nga xamante ni foofu la nekk. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw kenn ci xale yi jigéen yooyee si jëkkëram dafa nemmeeku ni daal génn gi muy génn ci kër gi dafa daal di bëri lool. Waral nag mu am ci moom suspect si waral nag mu woo ko, laaj ko ana lan moo waral génnam yu bëri yi. Moom sax daanaka xale bu jigéen boobee ay jooy la mujjee ci kanamu jëkkëram, xamal ko ni ko daal dafa am benn xale bu góor bu nekk ci dëkk bi, daf koy chantage, ndax saa su nekk rek dafa yor ay vidéo am, ne ko nag bu ñëwul ñoom ñaar ñu sekk, dafay daal di pasar pasare lii di vidéo yooyee. Waral sax moom xale bu jigéen boobee nag bañoon nag waa dëkk bi jot ci, waaye itam jëkkëram xam ne daf koy trompé, waraloon mu doon dem ci ku góor ko nag ñu daal di def li nga xam ne rek moom moo di seen siri ŋàññi. Gannaaw boobee nag yeneen ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni ñoom itam dañoo maaroon ci mbir mi, waral ñu dem ci gendarmerie ngir porter plainte nappkat boobee. Mbir nag bi mu jotee ci loxoy gendarmerie, ñoom sax la ñu daal di convoqué ak kii di xale bu góor boobee di ab nappkat. Moom nag bi mu janoo ak ñii di enquêteurs yi, li mu xam ne rek moo di liñ ko wax yëpp dëkk la, waaye dafay daal di dàq teesu maanaam menace de mort ak viol, ndax nag xale yu jigéen yooyu sax ñoom ñëpp ñëpp ay xarit lañu, waaye ñoom ñoo ko daal di santaas ngir tëdd ak moom. Moom itam am pexe rek ngir daal di leen di filmer ngir am ci preuve, bu ko defee ëllëg ci biir mu mën a fay. Waral sax moom itam ñoom biñ ko ñemee mu neex def ko yoon tool, saa su leen woowee rek ñoom itam ñu daal di ñëw ngir foo ak moom. Moom sax daanaka bi nga xamante ni daal jàkkaarloo na ak ñii di l'enquêteurs yi wala ñii di ko àttekat yi daal, li ñu mujj def daal moom moo di daal di koy defeere, ndax nag jàpp nañ mbir moomee yoon santaanewu ko benn yoon.
Ci diwaanu Sénégal nag, donte sax moom président Bassirou Diomaye Faye am na ab projet boo xamante ni mu ngi koy dalalee xelu ndaw ñi, warul nag benn yoon ñoom ndaw ñi ñu toog banque seen loxo yaakaar ni loolee dina ñëw. Ndax nag li ñu nemmeeku rek mooy ambassadeurs yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir réewum Sénégal, rawatina nag yi nekk Europe mbaa États-Unis, jamono bi ndaw Sénégal yu bëree bëri foofee la ñu dëgmal ngir wuti lii di visa. Ñu bëri ci ñoom nag daanaka sax bi ñu sekkee ak waxtaan ak suñu naataango taskatu xabaar yi, li ñu wane rek moom moo di seen maanaam yaakaar bu tas ci biir réewum Sénégal, ndax jàpp nañ ni développement du fi gaaw am. Waaye itam ñu bëri li ñuy jooy rek moom moo di exploitation yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci yenn bërëbu liggéeyukaay yi, waaye itam ñàkk xëy bi nga xamante ni am nañ ko fii ci biir réewum Sénégal. War nag ñoom jamono bi lenn rek la ñu gis moo di lem seeni bagage daal di dem bitim réew liggéeyi, ndax nag jàpp nañ ci ñoom mënuñoo toog fii ci biir réew mi gis seeni ay waajur di am ay problème te duñ leen mën a jàppale. Kenn ci ñoom itam li mu xam ne rek moom moo di ci waxtaan bi daal ab maanaam magam moom moo ko daal defal invitation ngir mu war ko fekk ji foofee ca diwaanu France. Lu ci mënte am rek, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tegaloon na ndaw ñi projet bi nga xamante ni daal dina waral ñoom ndaw yi ñu toog fii ci diwaanu Sénégal ngir xaar mu sotti, ngir itam seen rangoñ mën a fenk. Waaye taxul ni ko daal boo demee ci ambassadeur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal daal, ndaw yaa ngi sollicité ak lii di ay visa ngir mën a génn réew mi, mën a dem daani seen doole foofee ca diwaanu bitim réew. Ñu dem rek itam ba tey rek foofee ca diwaanu Mbuur, wax ci viol bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca benn bërëbu jàngalekaay foofee ca diwaanu Sandiara. Foofu nag ab xale bu jigéen sax moom mooy toppee nijaayam viol. Lépp nag daanaka sax mi ngi dooree ca feetu Pâques ya. Bu ñu sukkandikoo ci kii di papay xale bu jigéen bi, moom nag li mu jàpp rek moo di dafa fekk doomam bu jigéen daal di toog ci néegam di jooy. Mu laaj ko lu xew rek, mu ne ko ab daal nijaayam boo xamante ni ab jàngalekat la moom moo ko daal di sàkku. Moom sax di waajuru xale bu jigéen bi nee na bi mu yóbbee doomam foofee ca hôpital la gis ne ko daal doomam dañoo daal di àgg ci kawam ba sax mu daal di ñàkk li di ndawam. Moom itam ca la daal di porter plainte ki nga xamante ne moom moo def jëf ji di ab jàngalekat. Waral sax mbir mi jamono bii nii mu ngi ci ay loxo. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xamante ni nag mos na kaso balaa moo dem foofee ca palais. Waral nag jamono bii nii bu ñu sukkandikoo ci yéen taskatu xabaar yi nag, lenn rek moom mooy bëgg-bëggam moo di retour parquet yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci biir réew mi yenn saay ay nit bu ñu amee ci jafe-jafe ci wàllum yoon. Loole nag moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daf ko bëgg a maanaam supprimer, nga xam ne nag wàllum procédure yi dina gën a gaaw ba nga xamante ni tey jii képp koo xamante ni teg na leen loxo, kenn du la pamti pamtee di la sonal ngay def ay jaabante diggante ci commissariat ak foofee di tribunal yi. Moom sax daanaka xam na li xew jamono bii ci biir kaso yi. Waral nag jéegoom bu njëkk daal moom moo di tey jii lii di garde à vue du weesu 24 heures mbaa jëm 48 heures. Bu ko defee nag loolee dina yombal nit ñi seen maanaam soor mën a yomb lool ci diggante ñoom ak procureur yi, waaye itam ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di attekat yi. Démb ci talaata ji moom jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dinay def li nga xamante ni rek moom moo di passation de service am diggante moom ak kii di Sidiki Kaba, nekkoon premier ministre bu mujj ci nguurub Macky Sall. Ñoom ñaar nag gannaaw waxtaan saafonte ak itam joxante lenge yi, moom Sidiki Kaba remercié na bu baax a baax kii di président Macky Sall gannaaw wóolu bi nga xamante ni wóolu woon na ko ba dénk ko yenn ci ay ndombol tànk yi nga xamante ni daanaka doxal na ko fii ci biir réew mi. Waaye nag jaajëfal bu baax a baax sénégalais yi ci anam bi nga xamante ni itam noonu lañ tabbee njiiti réew mu bees. Moom nag jàpp na ni loolee nag démocratie dong la. Moom Sidiki Kaba ba tey rek li mu jàpp rek moo di daal Sénégal dëkk yoon la, waaye itam dëkk la ba nga xamante ni démocratie bu mat sëkk moom moo fi am. Waaye itam daal di jaajëfal ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo ànd nag moom di liggéey, waaye tamit nag joxante loxo ak kii di Ousmane Sonko rek di ko ñaax, waaye itam di ko ñaanal ci liggéey bi nga xamante ni moom la war a dem.
Moom Ousmane Sonko nag ay kàddoom sax daanaka yàggul, mel ni daal koo xamante ni jamono bii yaramam dafay xasan liggéey, ndax nag li mu xam ne rek moo di cérémonie passation de service bi daal moom mooy wuñu ni kat léegi nag lépp loo xamante ni liggéey la ci gouvernement bu Sénégal nañu jàpp ni door na ci. Comme ni mu ko waxee sax, tey jii ci talaata ji conseil des ministres bu njëkk dina am foofee ca palais de la République. Ab bataaxal bi nga xamante ni daal gis nañ ni que ministres yu bees yi nga xamante ni tabb nañ leen ci fànn yu wute ngir daal ñu doxal réewum Sénégal. Tey jii nag la ñu war a jàkkaarloo ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ci seen réunion bu njëkk nag. Ca boobee jamono nag yu bëree bëri di leen di xaar: dund gu seer gi, faj mi, njàng meeg njàngale mi, waaye itam xëyu ndaw yi. Yooyu yëpp daal itam nekk daal ay mbir yu nga xamante ni tey jii sénégalais yi ñu ngi xipp seen bët di xaar ana fan la ñu nar a jëmale réewum Sénégal nag, gannaaw ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo xeexaloon sénégalais yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawoon temm kat ne sénégalais yi ñoom ñoo mën. Jamono bi nag sénégalais yëpp nag ibbi seen bët di xool ana fan la gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye nar a jëmale Sénégal. Ñu bëree bëri nag dina sax amuñu temps buñ leen war a may, ndax nag li gën a urgent moo di fexe ba lii di njëg li seer li daal di wàññeeku. Góorgóorlu yi jamono bii ñu bëri nag ci ñoom li ñuy jooytu ren moo di lépp loo xamante ni dañ koy daal di fayeeku rek, fi ñu koy jëmalaate moo di ci dund gi, waaye itam ak facture yi nga xamante ni seer na. Boobee jamono itam ndawu Sénégal ñoom ñëpp di xaar ana fan la ñu nar a mujjee ak ñoom. Ñu bëri ñoom daanaka toogoon xeex di kaas maanaam injustice bi nga xamante ni am na ci bërëbu liggéeyukaay yi ak exploitation yi, waaye itam yenn entreprise yi nga xamante ni ay entreprise étrangère la nekk fii ci diwaanu Sénégal, waaye itam di def exploitation ci doomu sénégalais yi. Yooyu yëpp nag daanaka bokk ci ay ponk yi nga xamante ni ndawu Sénégal ñu ngi xipp seen bët di xool ba xam yooyu dina daal di dañ. Niki noonu itam sax ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo yëngu ci wàllum napp gi, ñi di baykat yi, ñoom ñëpp daal jamono bii di xipp seen bët di xool foofee ca palais de la République ana fan lañ nar a jëlee seen jafe-jafe yi, waaye itam naka lañ nar a dindee seen maanaam jafe-jafe yu métti yooyee daal di koy soppi ci ay bànneex. Loo ci mënta xam daal, jamono bii président Bassirou Diomaye Faye liggéey yu bëree bëri mu ngi koy xaar ci diwaanu Sénégal. Askan wi yëpp nag am yaakaar ci moom, waral daar ñu bëri sax di sàkku ni nañ ko may diir ngir ñu xool fan la nar a soppee doxalinu réewum Sénégal, yóbbu ko ca point A daal di koy yóbbu ca point B. Mbokk yi, ñu wax rek itam ba tey rek ci kii di Farba Ngom, moom itam bokkoon ci député yi nga xamante ni dafa bokkoon ci nguuru président Macky Sall. Ba tey sax ab député la. Moom nag ñu ngi ñu yëgal ni ko daal ab toolam boo xamante ni daf ko amoon foofee ca këram dafa daal di lakk, daanaka sax mu yóbbaale ay jur yu bëri bëri. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni daanaka waral na askan wa nekk foofee ca diwaanu Agnam di ñaawlu loolee, ndax itam bi mbir mi amee gisuñu sapeur pompier gox ba sax di ñaax ñii di nguur gu bees gi mën leen dimbali ci ay way kaaraange bu ay lakk-lakk amee, waaye sax itam yenn saay sécurité ba dafay ñàkk foofee ca diwaanu Agnam. Ñu tëjee ko rek ak foofee ca diwaanu Gorée, wax itam ci maanaam grève bi nga xamante ni ñiy liggéeyee foofee ca maanaam embarcadère bu Dakar dañ ko daal di def démb ci altine ji, ndax ñoom nag sax jamono bii seen grève boobu moom moo waral ñu dëkk ca île bu Gorée mënuñoo dem, mënuñoo dikk, ndax nag lii di chaloupe bi circulé tul. Ñoom sax daanaka seen grève fi ñu ko jëmale rek moom moo di autorité yi nga xamante ni ñoom ñooy autorité locale yi, waaye itam seen ñàkk a jox cër bi nga xamante ni dañ koo ñàkk a jox cër seen liggéey boobee nga xamante ni daanaka ñoom ñoo yor trafic Dakar ak Gorée. Ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès kay, addu ci action sociale yi nga xamante ni yenn ci leader politique yi dañ koy def. Niki noonu kii di Habib Kane, moom itam di leader mouvement bi nga xamante ni daal daanaka lu bëri ci réseau d'appui pour le développement du Sénégal lañ ko gën a xamee daal. Moom mii di Habib Kane daanaka démb ci altine ji séddale na lu bëree bëri ci ay ndimbal jëmale ko ci askanu Sénégal. Moom mii di Habib Kane nag, rawatina waa Thiès nag, li mu xam ne rek moom moo di politique taxul muy jàppale askan wi. Li mu jàpp ren moo di ña nga xamante ni dañuy wuyoo ay leader politique.
Bu ñu bank seen loxo ci askan wi, ndax nag bëri waa na ci askan wi yi nga xamante ni yenn saay seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo Habib Kane nag daal di xam ne rek ni mu ko doon defee ci yeneen nguur yi rek, noonu la koy defaatee ci itam nguur gi nga xamante ne rek moom moo fi nekk, ndax xaarul benn yoon état ngir dimbali ñii di askan yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox goxaat yi. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di liggéey boobee donte état nag moom moo ko waroon def. Habib Kane daal li mu xam ne rek moom di loolee daf koy wël di def rek saa su nekk rek ngir wane ne que Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo am, ñoom ñoo war a jàppale ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo daal di ñàkk. Mbokk yi, li mu ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm ak yeneen i ponk. Jërë ngeen jëf.